Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bi di Al Khadimiyyah, dellu siwaat nañ ngir àndaat ak yéen jotaay boo xam ne édition spéciale lay doon, ñu jagleel ko suñu sëriñ, Sëriñ Seex mu Sëriñ Muntaqa, doon koo xam ne ku ñu xam la ci bind ak tasaare xam-xam. Di ñaanal ci njëlbeen alxalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Basir, suñu borom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid mu yeggale yépp ñaanu ko ak moom. Di ndokkeel mbooleem gëstukat yi ak bindkat yi nga xam ne waxtu wi ne ñi ngi jël seen xalima di bind luy jariñ askan wi ak di gën di leeral njàngaleem sëriñ bi aku doxinam. Yaakaar naa ci at yu mujj yi kuy seetantal ku ne da nga gis ne yoonu murit mi ngi gën a xam-xame, waaye xam-xamit mi ngi gën di feeñ, mi ngi gën di tasaaroo. Lu mel noonu rek moo tax jotaay bu mel nii ñu amal ko tey ngir gaaral ay mbind yu am solo yoo xam ne sëriñ Seex mi jot na ko bind, te mbind yooyu jëm ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Xam naa ci njëlbeen bala ñoo dugg ci jotaay bi ak leeral téere bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane, dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen site internet bi di Al Khadimiyyah. Kon sëriñ bi ñu ngi lay jébbal kàddu gi, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi jël siwaat ànd ak Alxadimiya di leen nuyu lu bare bare, di nuyu mbokk yëpp, waaye di am mbégte bu baax a baax ci dellusiwaat gi ñu dellusiwaat fii ci waxtaan wi lépp ñu di ko jëmal rek ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye di ko liggéeyal ci xam-xam. Waaw, kon nag maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xam ku ñuy seetaan, képp koo xam ne yaa ngi maa ngi nuyu ñëpp daal, di am mbégte bu baax ci jotaay bi. Kon nag jërëjëf, sàkk la xel.
Jërëjëf sëriñ bi ci tijju gu am solo googu. Xam naa jotaay bi nag dañ ko jëmee ci leeral téereb sëriñ Seex bi nga xam ne moo tudd Assiraaju al Munir, muy làmp buy leeral jëm ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Muy téere boo xam ne mën nañu wax ne téere bu barkeel la, ndax jamono ji ñuy wax ak yéen tasaaroo na ci dëkk bi ba école yu baree bari tàmbali di ko jàng, muy école franco arabe yi ak école arabo islamique yi ak école classique yi nga xam ne français moo ëpp ca la ñuy jàng. Xam ngeen ne complexe bi Sëriñ Muntaxa taxawal am na ci bànqaas boo xam ne moom la ñu tuddee idaaratul madaris, mooy direction boo xam ne lii seen yëngu-yëngu ak seeni gëstu mooy gën a joyanti école yi nga xam ne moo nekk Touba, te école yooyu ma wax yépp di nekk ci seen ron. Ci yu bees yi nga xam ne dolli nañ ko dugal ko ci njàng mi, da cee bokk jàngale jaar-jaari sëriñ bi. Biñ ko dollee téereb sëñ Seex mu sëñ Muntaxa bi lañ tànn dugal ko ñu koy jàngale, di ko tàmbalee ci classe CM1 ba ci troisième, nga xam ne classe bu ci nekk dana am ay leçon yoo xam ne gone gi dana ko jàng, gone gi dana ko jàng ba ñu bari tàmbali nañ ko jàngale. Yaakaar naa ren moo doonoon ñaareelu at, ndax daaw lañ ko dugal. Man mii di wax ak yéen jot naa ko jàngale Waaye am na tamit yuñ ci seetlu yoo xam ne yu am solo la, yuy ware na gone yi am nañ ak jublu ci bëgg xam dëggi-dëggi sëriñ bi. Te téere bi nag buntu la boo xam te nii dañ leen ko mën a tijjil. Kon li ci am solo rek mooy école yi gën koo fonk, gën koo bàyyi xel. Téere bi nag bii ma yor nii mooy mool bu njëkk bi. Mool bu njëkk bi nga xam ne complexe bi ñoom ñoo ko mooloon. Ginnaaw biñ ko xoolee ba saytu ko ba gis ne war nañ ko war a mën a jàngale, laata sax école yi di ko jàngale, ci majalis bi lañ ko njëkk a tàmbalee. Majalis moom tàmbali nañ ko, yaakaar naa ren mooy war a doon seen ñetteelu at biñ ko tàmbaleeg léegi. Kon ñoom ñoo ci jiitu école yi. Biñ ko moolee nag, mool bu njëkk bi Yàlla dogal mu jeex, sëriñ bi ci ak bëggam xam-xam ak bëggam lu gën a yaatu moolaat na ko moolum ñaareel, muy mool bi nga xam ne moo nekk sama loxo. Moom it doon mool bu am solo bu mat a bàyyi xel. Xëy na am na tuuti ay joyanti yum joyantiwaat ci bu njëkk bi. Léegi nag comme que tàmbali nañ koo jàngale ba mu tasaaroo, sëriñ bi ci ay jéegoom mel na ne am na feneen foo xamante ni téere ba àgg na fa. Foofu nag la ñuy tàmbalee ci biir waxtaan wi. Ndax téere bi, sëñ Seex, jamono ji ñuy waxee ak yéen, état bu Sénégal validé na ko bañ war koo dugal ci école yi di ko jàngale. Loolu ndax mëneef na caa am lu gën a yaatu?
Waaw, jërëjëf sëriñ Mbàkke, maa ngi gën a delluwaat di sant bu baax a baax. Waaw, leer na. Waaw, loolu nga wax na noonu la demee. Ginnaaw bi nga xam ne Siraajul Muniir génn na, ba ni nga ko waxee, sëñ bi joxe ci ndigal, borom xam-xam yi saytu ko ba dugal ko ci complexe bi, comme ni nga koy waxee ci majlis bi, waaye digal école yëpp ñu di ko jàng ba mu tasaaroo. École ñi jàngale français yu ci bari dañoo amoon xemeem teefu mu doon français, ndax loolu day gën a jàppandal, day gën a jàppandi ci ñoom. Ginnaaw làkk woowu la ñuy jàng, bu ñëwee ci làkk woowu day gën a jàppandi ci ñoom. Moo tax nag léegi bi loolu amee nag, bu arabe moom valide nañ ko, programme Touba dugg na ci biir programme Touba. Waaye nag waaw, bu français bi Yàlla dafa dogal bi ñu defar ko moom itam, c'est-à-dire ko defar comme nañ defaree Siraajul Munir, jël boobu def ko français. Bi ñu ko defee nag, dañ cee liggéey ak nag, won ko waa ministère de l'éducation nationale. Am na bànqaas boo xam ne mooy toppatoo loolu lu jëm ci wàllu téere yi ñuy jàngale, INEAT. Ma dem woon leen ko, liggéey ci ñoom daanaka depuis 2023. Ma di ci liggéey ak ñoom, ñuy xool di ma dellu di ma wax seeni xalaat, ñu di ànd di ci liggéey ba ci deux mille wala ci fin 2024 wala 2025 sax ci lañ ko doog a validé. Waaw, ne léegi mën nañ koy jàng ci école publique yi, waaye fépp fu ñuy jàngalee rek mënees na ko faa jàngale. Mooy moo biñ ko moola, biñ ko defaraatee, ñu defar yëpp ba noppi nag, fan yi lay mool bi door a génn. Waaye mu doon ñaari xaaj, muy ñaari tome, tome 1 ak tome 2. Xale yi nga xam ne dañoo nekk élémentaire, mu ibtidaay di door a tàmbali, mën nañ cee jàng. Waaw, boobu sax bu araabam génnagut. Waaye defar nañ ko ba noppi nag, xanaa mool rek moo ci des. Dañuy xaar ñu laaj ko rek ñu tàmbali ko. Waaye français bi moom Yàlla dogal na moom tome 1 bi génn na ak tome 2 bi. Tome 1 moo nekk nii. Tome 2 bi moo nekk nii. Waaw, kon te itam valide nañ ko, validation bi sax ñoom Yàlla dogal def nañ ko ci moo laale ko, nga xam ne ñoom dañoo war ne moom école yi, système éducatif bépp mën nañ koo jël def ko seen contenu di ko jàngale. Waaw, nga xam ne kon normalement at mi ñëw war nañ ko mën a tàmbali jàngale ak nañ ko mën a jàngalee. Ndax comme curriculum dafa am muy aw yoon woo xam ne mën boo xam dañ koo tëral, nga xam ne li ñu war a jàngale dafa nekk ci biir. Waaye def nañ ay domaine ak kii yoo xam ne loolu lépp loo bëgg a jàngale, ay pali ak activités yoo xam ne lépp loo bëgg a jàngale, contenu boobu boo ci bëgg a dugal, da nga xam fa nga ko war a mën a dugal ci histoire, ci leneen. Ba téere bi sax, même bu arabe bi sax, am na ñoo xam am na ñoo xam bi tàmbaloon nañ ko bien bi ñu koy liggéey rek di ko tàmbali di ko jàngale. Waaye ñoo am na ci ñoo xam sax même langue ak communication sax dañ ci yoon jël ay texte di ko jàngal xale, ndax xale dañ koo bëgg lool, bëgg lool. Kon daal foofu lañ ci toll. Léegi moom état bi validé na ko, joxe na ndigal ne may na koy jàng ci bépp école. Waaw, bu ko defee benn bi élémentaire la, muy ibtidaayé. Bi ci des Pour daal kii daal la muy moyen. Waaw, ko collège yi. Waaw, am na beneen war a ñëw boo xam ne pour mag, pour ñi gën a doon mag la. Waaw, foofu daal lañ ci toll fi mu nii.
Macha Allah, muy tontu bu leer buy wane na téere bi nga xam ne mooy Asiraajul Munir bu njëkk bi, sëñ bi da ko bindoon ci langue arabe, mooy bi ñuy jàng ci Touba ci boppam, muy daaray majaalis yi ak école yi fi nekk. Bu dee bii nag nga xam ne moo ñëw dolli si yi fi nekkoon, sëriñ bi da ko bind ci langue français, maanaam dañ koo traduire ngir ñu war koo jàngale nag ci école yi nekk ci Sénégal, muy école publique yëpp. Kon dañuy jàpp ne école publique yi, moo xam muy école arabo, muy école franco arabe wala école traditionnelle bu mu ci mën a doon, fi weeg déwén incha Allah war naa dugg ci programme bi ñu koy jàngale. Loolu doon liggéey bu am solo. Sëriñ bet junj na ne ñaari tome la, muy tome 1 ak 2. Bu dee tome 1 bi moom dafa jëm ci classe yu ndaw yi, ndax dañ koy jàng ci primaire. Bu dee tome 2 bi mooy jëm ci classe yi gën a mag, muy marxala i'dadiya. Ba tey it wax ne na am na beneen bu mag boo xamante ni ñu ngi koy séentu ci étape bu mujj bi. Looloot kon doon lu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel. Xam naa téere bi, sëñ Cheikh, buñ ci dellu see day mel ne téereb histoire la. Téereb histoire la. Te histoire yi doon lu am solo, loo xam ne ndaw ñi koy jàng xëy na dana am ay bind wala ay leçon yuñ ci war a mën a jëlee. Foofa jàpp naa ne wareef na cee war a mën a taxaw, yan bind wala yan leçon lañ war a mën a jëlee ci jàng histoire sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Jàng histoire wala nga ne biographie tarjuma wala biographie Sëriñ Touba, mayeet na cee jëlee lu bare bare bare. Ndax boo xoolee da nga xam ne nit àdduna yi sax, ñi nga xam dañoo réussir sax ci wàllu àdduna sax, nit àdduna yi dañuy jël seen biographie di ko jàngat ngir mën cee jariñu, ndax da leen tënkal yoon wa ñooy jaar. Waaw, ñi nga xam ne ñoo réussir ci politique, ñi nga xam ne ñoo réussir ci économie, même ñi nga xam ne ñoo réussir ci wàllu science wala yu mel noonu sax, dangay ñuy jàngat seen biographie ngir yoon wañ jaaroon da leen koy taxañal, nga xam ne au lieu ñuy kii ñoo liñ def ci téeméer ci 70 at wala 60 at, yéen koy tënkal, nga xam ne boo liiree li fañ jaar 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 rek xam fañ jaar, yow daal di koy mën a jëf, mën a am la nga am. Moo tax sëñ Saliou ci yenn ci waxam ñu ko faral di nettali, moo xool li tax roy ko baax baax mooy boo melul ne moom itam da nga raw say moroom. Waaw, ndax da ngay seet koo xam ne dafa dund 60 at, 70 at, lam dund ak lam xam expérience bépp mu tënkal la ko. Waaw, noonu la biographie di jëriñ. Waaw, moo tax boo xoolee alxuraan, gis nga xisas yi muy faral di nettali, daanaka lépp ay xisas la. Yonent yi fañ jaaroon ak seen fañ jaaroon ak seen i kii ak seen i noon ak seen i soppe, nga xam ne loolu da lay daal di dimbali. Waaw, boo xoolee ci téere bi, maa ngi ko ci def ci Siraaji Munir bi. Biñ laajee Alxosheyri, Abdou Karim Alxosheyri, waaw, moom moo koy nettali ne Junayd dañ koo laajoon ne ko waaw, murid lan lañ mën a jariñoo, ndax baatu murid moom kuy wut yàlla rek la. Mu ne ko murid lan lañ mën a jariñoo ci xikaaya nett yi ñu leen nettali. Mu ne ko Junayd ne ko nett yi dafa mel ne ci misaal daal dafa mel ne ay soldaar yoo xam ne yàlla leen na yónni ngir ñuy dëgëral xolu jullit yi. Mu ne ko ndax man nga ma cee jox misaal? Mu ne ko waaw, fi yàlla di wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Waaw. Kon booy jàng biographie kooka na meloon ak fam jaaroon day jeexital ci yow. Jikko yi ak day jeexital yow, muñ gëm doon muñ day jeexital yow. Ci misaal Sëñ Tuubaa, comme Sëñ Tuubaa bi mu jàng xam-xam, ci yitte yam ci defoon, yam ci doon def, ba teel a mokk alxuraan, teel a am xam-xam, te teel a di bind ay téere. Waaye nag rawatina nag bi mu daataan dal alxuraan daara, tàmbali na ñu di ko nettali ay nettali waajur yu baax yooyu, ba tax muy teel a taxaw di julli. Yooyu yëpp gis nga jeexital yooyu, gis nga biographie nettali yooyu ñu ko doon nettali, naa ko maam jaar, naa ko soxna ma jaar, naa ko gaa yu baax yi dañ daan taxaw di julli. Gis nga ni mu jeexital la ci sëñ bi ci saayir, ba tax bi mu daataan dal alxuraan sax mu tàmbali di génn, bu guddee mu génn di taxaw di julli. Moo tax biographie ak xam siira waaju baax noonu lay jeexit la ci nit ñi, ci nit ki. Moo tax bu ñu ko dee jàng yu bëree bëri yuñ doon jàng ci yeneen jikko si ak yu bëree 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 bëri, moral yu bëree bëri dañ koy mën a amaale ci siira bi, te duñ ko yëg sax, waaye day dugg ci ñoom.
Ndax niñ gis sëñ bi di ko def, ni ñu nettali ne sëñ bi noonu la meloon, jikko yi rafet yi, baax gi, mën a am yërmande gi, ni mu daan lu mu am joxe ko. Yooyu yëpp ak njàmbaar gi, ñeme gi, pas-pas bi, yooyu yëpp dañ koy jël ci sëñ bi te duñ ko yëg sax, te duñ ko yëg. Waaw, kon bi jàng biographie noonu la amee solo ci nit.
Macha Allah, muy lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Muy jaar-jaari nitug Yàlla koo xam ne dafa liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ba may ko ay may yu rëy rëy, ku mel ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Jàngat ko am na solo ci gone yi, dana am jeexintal yu muy def ci ñoom. Wax nga ko, sëñ bi ci boppam rek moom ci njëlbeenam, jeexintal yi, nettali yiñ ko daan nettali fa gaa yu baax yi jaaroon, jeexintaloon na ci moom ba tax mu teel a tàmm jaamu Yàlla, teel a wéet, teel di julli guddi ak yu ni mel. Kon loolu day mel ne nettali giñ ko doon nettali moo tax mu am jeexintal ci moom. Kon gone gi jàng jaar-jaari sëriñ bu mag bi dana ci jëlee mën a muñ, dana ci jëlee ak njàmbaar, dana ci jëlee fit, dana ci jëlee dëgër ci ay principe, dana ci jëlee bëgg jàmm, ndax yooyu yëpp day feeñ ci biir njàngaleem sëriñ bi, te yooyu yëpp day feeñ ci biir téere bi. Su ko defee suñu sax fi ñuy dellu siwaatee muy manuel bi nga xam ne dañ koo programmé comme téere bu ñuy jàngale, ndax am na ay maayir, maanaam ay nattukaay yuy wane na dëppoo na ak règlement yi nga xam ne moom la ñuy saytu ci téere yi nga xam ne dañ ko programmé ngir ñu koy jàngale ci école yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Waaw, loolu sax boo gisee diggante bi ñu ko doon, diggante bi yàgg bi ñu ko génnee, bi ñu ko defaree ba mu noppi ak bi ñu koy validé yàgg, mooy loolu yooyu lañ doon xool. Waaw, ndax téere bu ñu jàngal xale dafa am nu mu war a mel, nu mu war a mel. Dara jiituwu ci nga bind ko ci làkk wu yomb, wu leer, woo xam ne xel dana mën a dugg ci xale bi. Waaye itam moo am ay illustration, ay suwar tawdihee ak yeneen yoo yu leer, moo xam ay photo la, moo xam yeneen la yoo xam ne, moo xam ay nett la yoo xam ne day tax li muy jàng gën a yomb ci moom. Waaw, moo tax sóoraal nañ ci, sóoraal nañ yooyu yëpp, comme ni nga ko xamee ci Siraaji Munir, ni mu ci ñëwee. Yooyu yëpp sóoraal nañ ko ci. Mu doon loo xam ne itam day nettali histoire sëñ bi, biographie sëñ bi, te mënoo see gis lenn luy tooñ kenn. Waaw, lenn luy tooñ kenn. Waaw, loo xam ne ñëpp mën nañ cee jariñu, te boo koy jàng da ngay bëgg, waaye doo ci gis lenn lay merloo wala lenn lay kii. Waaw, yooyu yëpp sàmmoon nañ ci ak moom. Te boo demee ci biographie itam, bi niñ ci waxee ci sëriñ bi, ni lañ ci waxee ci seexi sëriñ, mbokki sëriñ bi, lañ ci waxee ci seexi sëriñ bi, waaye lañ ci waxee ci gaa yu baax yi mbokkaloon di dund. Ku mel ne Alaaj Malik, Seydi Alaaj Malik, ku mel ne Cheikh Sidiya, ñoom ñëpp boo liiratee da ngay gis ñu tënk seen biographie ci biir. Ku mel ne suñu jàmbaar itam, ku mel ne Lat Joor, ku mel ne Maba Jaxu Ba, yooyu yëpp boo jàngatee da ngay gis ñu tënk seen biographie ci biir. Nga xam ne da nga ciy xamaale, waxuma la nga xam ci sëñ bi, waaye da nga ciy xamaale histoire Sénégal, histoire gaa yu baax yi Sénégal, xamaale ci même géographie sax dañ am, ndax am na ci tàmbali bi ci géographie dañ ko tàmbalee. Waaw, ndax dañoo jéem a xam sëñ bi fan la ay maam dëkkoon, fan lañ déplacé ba nañu egsee Bawol. Loolu lépp ñu illustré ko nag, def ko ci ay suwar, ay photo ay yu leer yoo xam da ngay mën a xam sëñ bi fi mu jaar, mu gone gi day yomb ci gone gi itam mu xam ko. Waaw, kon daal nga xam ne dañ cee sàmmoonteeg lépp loo xam dañ ko war a sàmmonte ci téere boo xam ne ñëpp dañ koo bokk. Ndax lii jëmale wuñ ko ci murid rek, waaye ñëpp dañ cee mën a jariñu. Waaw, Sénégal gépp mën nañ cee, waaye àdduna bépp mën nañ cee jariñu. Ko jàng rek jàpp naa ne da nga ci gis looy, da nga ci jariñu, waaye da nga ci looy bégloo rek nga ciy gis. Waaw, ndax luy jariñ rek nga ciy gis. Waaw, kon daal sàmmoon nañ ceeg yooyu yëpp. Ba tax nag ñoom ñi di ko xool, ñu ànd di liggéey, di soppi, di ba bañ ne daal lii daal dëgg dëgg nag moom ma walid nañ ko, ndax li ci nekk contenu bi lépp gis nañ ne wér na, te am tooñul kenn, leen luy tooñ kenn nekku ci, te yaatal nañ koy yaatal nañ ko itam. Waaye langue bi ñu ko bind itam topp nañ ko ba gis ne langue bi ci waxam wér na, leer na, leer na, waaye wér na, man amul ay njuumte ci làkk. Nga xam ne ki koy jàngale, waxuma la jàngale biographie sëriñ bi, waaye même français sax mën na ko cee jàngale, waale même mën na ci jël ay contenu sax Di ko dugal ci langue ak communication ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon daal sëñ Mbàkke, ñu nga xam ne kon sàmmonte nañ ceeg ay maayir, mooy ay critères yi nga xam ne moom la ñu sàmmonteeg ci manuel, ci téere bu ñu war a mën a jàngale. Li ci dolli ko ci téere bi mooy ñoom dañ maa proposé waa INEAT, ndax biñ ko defee dañ ko def comme ay manuel boo xam dafa ànd ak ay question, ànd ak ay résumé, ànd ak ay kii. Ñu ma léegi nañ ko def ouvrage de lecture, maanaam téere boo xam ne maanaam ku ne mën na ko jàng, nga xam ne xale yi seen bopp mën nañ ko def ouvrage de lecture, nga xam ne dañ leen koy tasaare, ñu di ko liir. Waaye enseignement bi, jàngalekat bi tam mën na koo jël di ci jël ay leçon, di ko jàngale. Waaw, nga xam ne du yëmut ci manuel kese, waaye xam nga xale itam dañu leen a war a yar ci ñu teel a liir. Noonu lañ école yu bari noonu la ñuy def, école yi baax yi bari bari noonu la ñuy def. Dañuy am ay livres yoo xam dañ koy digal xale yi, recommandé leen ko, neen demeen liir téere sàngam, livre sàngam. Bii itam dañoo programme bu bokk ci yi nga xam dañ ko war a mën a recommander xale yi, ñu di ko jënd, di ko liiral seen bopp. Waaw, kon loolu lépp sàmmoon nañ ko ceeg moom.
Macha Allah, muy lu am solo, ndax téere boo gisit ñu koy jàngale, dana am ay nattukaay yu ñu koy nattee. Te boo xoolee As-Siraajul Munir, li ci sëñ bi wax am na ci, ndax daanaka yi ci bëri, leçon yu bëree bëri day ànd ak ay nataal, ay photo yoo xam ne day wane leçon bi fi mu jëm. Gis nga bi muy tàmbali rek ci Sénégal li ci wax, dañ lay andil carte bu Sénégal, mooy bi mu lay wax ci maam yi sëñ bi fi ñu bàyyi koog la caaju. Waaye bu loolu jàllee, mu andi la benn texte boo xamante ni da lay tënkal buntu ba nga xam ne ci la jëm. Bu dee ci njàngum sëñ bi, mu andil la ci buntu boo xam te nii loolu lay traité. Su loolu jàllee, dana la andil li ñu tuddee maanil mufradaat, muy ay benn benn ci ay baat yoo xamante ni day ne ci biir téere bi te aaje leeral ba gone gi gën a xam lan lañ ci jublu. Bu loolu jàllee, dana la andil benn xulaasa, muy benn synthèse boo xamante ni da lay tënkalaat leçon bi ba mu gën a gàtt ci yow. Su loolu jàllee, dana la andil ay question yoo xamante ni dafay aju ci téere bi. Nga ne kon noonu la téere bi bindoo, muy ci français bi, muy ci arabe bi. Mu wax lu am solo. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllum l'éducation, muy jàng ak la ci aju ci Sénégal, saytu na ko ba gis ne war nañ ko war a mën a jàngale. Waaye yemuñu ci sax, wax nañ ne mën naa doon téere boo xamante ni dañ ko jëfandikoo ci wàllu lecture, ndax gone yi ku ne xam ne am na yenn niveau yoom bu ñu fa tolloo danañ am ay téere yu ñu leen di liirloo, muy ay roman yu mel ne ay page noire wala longue lettre wala xeet yu ni mel. Daanaka da ngay gis ne dañ koy liirloo gone yi, te xëy na téere yooyu amaana danañ ca jariñoo dara. Waaye nag lu mel ne histoire sëriñ bii nag, suñ ko teelee tàmmal gone gi mu di ko liir, dana ci gën a mën a gis boppam, dana gën a mën a xam fi nga xam ne fi lay teg tànkam. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Xam naa day mel ne am na luñ jot a seetlu ci téere bii nga xam ne mooy As-Siraajul Munir biñ traduire ci français bi, ñu war koo jàngale te néewutoon ci téereb cosaan bi. Looloo ndax mën nañoo xam lan mooy li ko sabab. Lu mel ne seexi sëriñ bi, seetlu nañ ne am na ci ñoom te ni bu ñu leen tuddee après nañ def benn biographie bu gàtt, xamle mooy kan, comme sëñ Daa Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam. Gis nañ tamit partie boobu te ni dañ koo jagleel njabootuk sëriñ bi, tàmbalee ko sëñ Modou Moustapha ba ci jigéen ñi soxna Fatija, ñu xamle ci ñoom lu gàtt. Loolu ndax am na sabab bu waral loolu, sëñ bi?
Waaw sëñ Mbacke, noonu la, am na sabab. Ndax xam nga nit moom toujours day yokk rek. Maanaam da ngay màgg rek di yokk, di xalaat, xalaat itam di yokk. Moo tax Siraajul Munir bi ci jógee itam dañoo continuer rek di xalaat, di seet nu muy gën a nu mu war a mën a baaxee, lu ñu ci war a mën a yokk, lu ñu ci mën a defaraat. Ci lañ xalaat nag ne kuñ ci tudd rek ci seexi, moo xam ci seexi sëñ bi la, rawaat na tàmbale ko seexi sëñ bi. Kuñ ci tudd ñu jéem a andi sa biographie bu gàtt. Waaw, xamal la fan la cosaano, fan la kii ak wax ci tuuti ak dundam. Wax la fi mu wax la ak kañ la nelaw ak yu mel noonu, kañ la feeñ, kañ la nelaw, ak wax ci dundam. Mais nga xam ne seexi sëriñ moom ñi ñu ci tudd ñëpp def nañ ci ñoom loolu. Waaw. Ba biñu demee ci waa kër sëñ bi, ñu tudd, ñu def ay waajur, ay doom itam. Ñoom ñëpp tàmbale ko sëñ Modou Sow ba ci sëñ Mourtala, ba ci soxna Fatja mi nga xam ne moom moo mag la, waaye ñu mu teewal jigéen, mu teewal soxna yi, ma suñ maam yi, suñ soxna yi.
Ñoom moom itam ku ci ne andi nañ ci sa biographie boo xam bu gàtt la. Waaw, fa kañ nga feeñ, ndax wax li nga gën a ràññu ko ci sëg dund, li nga gën a ràññu ko, kañ nga wàccub liggéey, yooyu yëpp ku ci ne andi nañ ko lu mel noonu. Nga xam ne ak yokk la goo xam ne amu doon ci Siraaji Muniru, xaj na bu ñëwee ba di ko defaraat nag, jàpp nañu yooyu yëpp dinañ ko ci yokkaat. Waaye français bi moom nga xam ne mooy door a génn moom ñaar yëpp bu ci loolu am na ci. Ndax bu ci nee rek dañ koo yemale ci xale bi fi mu war a toll, xale bi fi mu war a toll, foofu lañ ko yemale. Maanaam nga xam ne dars bi dañ koy yemale ci déggu gone gu am nangami at, li mu war a mën a xam. Moo tax fi ne boo ñaari tome la, tome 1 ak tome 2. Waaw, tome 1 ak tome 2. Boobu gis nga tome 2 bi ni mu gën a tuutee. Nga xam ne dañuy seet rek loo xam ne yem na ci xale, xale mën na koo dégg. Ñu def ko ci yenn thèmes yi nga xam ne sax xëy na mag moo koy gën a mën a dégg sax, ñu bañ ko cee def. Waaw, bu ñëwee ba ci biir ñu yokkaat ci tome 2 bi, ci yokkaat ci ay mawduwaat, ay thèmes yoo xam ne gis nañ ne ku toll ci moyen war collège war nga koo mën a xam. Yokk ko ci. Waaw, comme ni ma la ko waxoon nag, bii ñëwaat nag moom.
Mooy gën a yaatu.
Waaw, mooy gën a yaatu, ndax moom dañ waxuma la waa lycée, waaye dañoo bëgg sax supérieur mën ko jariñoo. Nga xam ne boobu moom dañ ciy tënk. Dañ ci tënk biographie sëñ bi rek, waaye indi ci nag lu yaatu ci tarbiyan sëñ doon ni mu daan yare ak la ci aju ci ay xam-xam ak yu mel noonu. Andi leadership tam, ñu indi ci lu yaatu ci leadership ak xam-xam ya ci aju ak yu mel noonu. Waaw, kon daal na nga xam ne kon moom toujours waxtu rek na dañuy yokk, waaye loolu moo tax nag yokk yooyu am ci.
Macha Allah, muy yokk yu am solo yoo xam ne jombul gone giñ koy jox mu koy jàng dana ko jariñ. Ndax bari na Tuubaa gi rek, waxuma sax di génn di dem ay Dakar ak feneen, ñoo xam ne boo leen laajoon sëñ Modou Moustapha, mën nañ la doomi sëñ bi la. Waaye loolu rek lañ cee xam. Kañ la gane jamono, kañ la làqu, yan jikko moo doonoon ay jikkoom, duñ la ko mën a wax. Boo leen laajoon sëñ Daam Abdourahmane Lo, mën nañ laa ne kenn la ci mag ñi àndoon ak sëñ bi, waaye kañ la gane jamono, kañ la làqu, ay jikkoom duñ la ko mën a wax. Kon nag loolu ñu dugalaale ko ci dana taxit ni ngay xamee sëriñ bu mag bi noonu nga xam ak njabootam, xam seex yu mag yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom. Moo doon na lu am solo loo xamante ni ab dellukaay lay doon ci gëstukat yi ak bindkat yi ak ñi nga xam ne ñoo koy jàng. Mu wax lu am solo muy ñaari tome yi, muy tome 1 ak 2 bi. Benn bu ci ne dañoo sàmmonteeg niveau kiñ koy jox. Ndax ki nekk ci primaire di jàng, xale bu ndaw buy jàng bokkut ak mag muy jàng. Li ñuy wax naan bal buy rey aw ñay, boo ko dooreeb cuuj yàq nga sa bal. Xam nga ki ne ci primaire am na lum tollool, kon ñu jox ko lam tollool. Ki ne ci collège bi tamit am na lum tollool, ñu jox ko lam tollool, da ci baax. Boo xoolee ñaari téere yi sax ci seen xajmu, maanaam tolluwaay bi rek, da nga mën a gis ne sax bi ñu programmé pour di ko jàngale ci collège bi, day mel ne ñaarte na biñ programmé di ko jàngale ci primaire. Waaw, ñaarte na ko luy tolloog ñetti yoon. Kon loolu lu ci am solo la, lu ci mat a bàyyi xel. Léegi nag ñu ñëw ci Sëñ Seex ci ñi nga xam ne nag ñooy jàngale téere bi. Ñi jàngale téere bi, maanaam ñi jàngale biographie Sëñ Tuubaa, siira bi, ñu koy jàngale, ak it yan nga gis yoo xamante ni jàpp nga ne war nañ caa gën a mën a sonn ngir téere bi mën a am jeexintal ci gone yi koy jàng dëgg-dëgg.
Waaw, ñi koy jàngale moom, xam naa yow moom kenn du la ci jiitu, ndax yow xam am yow moom jot nga koo jàngale ba am bari na loo ci xam. Waaye gis naa ne ñi koy jàngale tam war nañ ko mën a jariñoo ci fànn yu bari, fànn yu bari. Ndax léegi comme dafa am li ñuy wax curricula, programme boo xam ne dañ koo defar ñu di ko tënku, nga xam ne léegi yow da ngay jël li téere bi, maanaam moxtawa bi, contenu bi ci nekk, bëgg koo def ci, bëgg koo jàngal xale yi. Dafay laaj nag maanaam jàngalekat bi tam am xarañte. Maanaam fépp foo xam ne mën na faa dugal siiratu Seex Xaadim, moom biographie sëriñ bi rek, siiratu Seex Xaadim, mu fexe ba dugal ko fa. Nga xam ne am na ay diggante yoo xam ne ci histoire lay doon. Mën naa doon ay diggante yoo xam ne ci géographie lay doon, waaye mën naa am ay diggante yoo xam ne sax day jël ay texte yoo xam ne mën na cee jàngale leneen. Waaye mu jël sëñ bi jàngale ko foofa. Waaw, kon jàngalekat bi maanaam njariñul téere bi ci xale yi mi ngi gën a feeñ ci xereñu jàngalekat lu gën a lu jàngalekat bi gën a xereñ te gën a xër ci bëgg a jàngale sëñ bi rek. Moo man mën na koo jariñoo ngir jàngale sëñ bi, ndax am na ci curriculum bi muy manhaj bi, waa ay barab yu bari yoo xam ne mën na cee dugal njàngaleem sëriñ bi ko njàngaleem sëriñ bi.
Ok, jërëjëf, muy lu am solo lu mat a bàyyi xel. Téere bi xëy na ci biographie la jëm, muy siira. Kon ci histoire lay dugg buñ koy jàngale. Waaye teewut it jàngalekat bet du caage ne danaan rek foofa rek laa koy doyloo, ndax ay texte la. Maanaam texte yi ci nekk, kiy jàngale lu jëm ci lugha arabiya, muy langue arabe, muy TSK. TSK ci forme yi ñuy laajee ci franco arabe yi, xam ngeen ne ab texte lañ lay jox. Bu la joxee texte, dana am question yoo xam te nii moom lañ la ciy laaj. Question yooyu day doon loo xam ne réponse yi day ne ci biir texte bi. Am tamit yuñ la génneeloo ci texte bi, wala ay baat yoo xam te ni dañ koy souligner, di la ko analyser loo, wala xeet yu di mel. Loolu ki jàngale lugha arabiya mën na koy jëfandikoo ci anam gu mel noonu. Ndax boo jàngale woon comme exemple lu mel ne kaana wa axawaatuha wala inna wa axawaatuha ba pare, nga jël benn texte boo xamante ni mi ngi ci biir téere bi, nga gis ne am na yenn ci axawaatu inna yu fes yu ci ñëw, xabaru inna nga ca, bu nekk jumla fi'liya wala bu nekk jumla ismiya wala yu ni mel. Lu tee nga jël texte boobu man koo def tatbiq, benn gone yi danañ ko mën a jàng ci côté qawaid, muy langue arabe, jariñoo ko. Bu loolu jàlleet nga firil leen texte bi, tënkal leen ko, ñu mën koo jariñoowaat ci wàllu biographie. Kon loolu jàpp naa ne jàngalekat bi posé bu mu am bu ne rek war na ko caa mën a dugal ngir gone gi gën a mën a xam sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ak it gën koo xiirtal ci bëgg sëriñ bi ak gëstu sëriñ bi, muy lu am solo lu mat a bàyyi xel. Xam naa ci beneen côté, ci li tax mu jeexintal ci gone yi ci wàllu taqwim buñ koy évaluer, ndax it ndax dañ koy jàngale noonu rek bàyyi, wala njortu nga ne suñ ko jàngale ba pare nag war nañ koo war a mën a dugal ci bu ñuy laaj gone gi pour mu man koo bàyyi xel dëgg-dëgg?
Waaw, dëgg wax, waaw sëñ Mbacke, noonu ko waxee rek noonu la demee nag, ndax dëgg-dëgg ñun liñ ci man mooy yëg ne soxla nañ di jàngale Serigne Touba ci école yi, ndax wax dëgg Yàlla ginnaaw Serigne Touba moom lañ moom mooy suñu sëriñ, mooy suñu kilifa ci lépp, ci diine jëpp, fiq, tasawuf ak jikko, lu mu ci mën a doon moom lañ cay roy, moom lañ ci bëgg a àndal. Kon gisoo gis naa ne dañoo war a jàngale Serigne Touba. Waaw, te itam dañuy wax ne nit ki maanaam jëmmi nit ci ngay njëkk a aju, ci ngay njëkk a adhéré, doo ko aju ci ay xalaatam ak ay gis-gisam ak ay njàngaleem ak yooyu. Fokk da ngay bëgg nit ki, wóolu nit ki, bëgg ko. Boo ko bëggee, boo ko wóolu bëgg ko nag, moo lay xiir nag nga gën a mën a jariñu ci moom, ci ay njàngaleem ak ay kii. Moo tax jàngale sëñ bi ci moom dafa mën am njàngaleem sëñ bi dafa am. Jëmmi sëñ, jàng sëñ bi am. Sëñ bi nag dañ ko war a jàng, boo ñu ko jàngalee ba xale yi bëgg xam ko bëgg ko, ci la ñuy gën a xër ci am njàngaleem, gëstu am njàngaleem, topp am njàngaleem, topp ay xalaatam, topp ay vision. Léegi nag ñun liñ man mooy fexe ba góorgóorlu ba bind. Waaw, di wéeral, di wéeral, di wéeral ba bañ gis ne lii moom mën nañ koo jàngale. Bu ko defee nag nit ñi ak seenu jàngalekat yi ak borom école yi ak seenu xër nag moo ciy des. Ñu fexe ba lii nag ñu jox ko yitte. Waaw, jox ko dafa bokk jox yitte gi nag mooy li ñuy évaluer xale yi den ci taqwim, ñu taqwim, ñu fexe ba téere bokk ci. Ndax mooy tax xale yi gën koo fonk, xam ne bu ñu ko jàngul bu compo ñëwee wala bu examen ñëwee, dañ manqué ay point. Waaw, loolu nag moom mi ngi des si nag ci borom école yi ak jàngalekat yi nag. Loolu moom ñoo ko maa ngi leen ci soññi ñu gën cee def yitte ba ndax loolu lépp dafa bokk ci li tax xale yi gën koo fonk, waaye gën cee def yitte.
Jërëjëf, muy lu am solo lu mat a bàyyi xel, ndax it ab téere wala ab matière buñ koy jàngal gone, te buñ ko jàngalee ba pare, bu doy def ay devoir wala composition du ci feeñ, mën naa am gëdd gi mu war a jox njàng mi day des. Moo tax li nga wax it mooy mboolem jàngalekat yi jàngale ci école yi ak it direction yi, côté boobu war nañ cee gën a mën a taxaw bu baax a baax. Ak gone yi sax léeg-léeg buñ koy doog a tàmbalee jàng, da ngay gis ñu lay laaj ndax day ñëw composition wala devoir. Léegi nag boole leen du ñëw, kon duñ ci sonn.
Waaw, dëgg la.
Boo ne leen ni yeneen matières yi ñëwee noonu lay ñëwee. Su waa da ngay gis dañ koy jàng bu baax a baax. Moo tax daanaka kiy jàngale bu dee ci côté tarbiya islamiya, muy éducation religieuse, am na ñoom ci lañ koy dugalaale. Bu ñuy def taqwim boole ko ak taarix muy histoire, nga ne dañ ci noté ay points yoo xamante ni gone gi da ko ci am. Loolu dana tax mu man koo jàng bu baax a baax. Mais su fekkee da koo jàng noonu ba pare rek te duggul fenn moom, ngir mu jox ko gëdd dana des. Loolu kon ñu bàyyi xel ne ñoo daan sàkku ñun ñiy jàngale di wax ne histoire Sëñ Tuubaa dañ ko war a dugal, dañ ko war a jàng. Léegi ba Yàlla dogal tey jii ñu dugal ko ci programme yi di ko jàngale. Kon ñun ñi ko doon sàkku nag jàpp naa ne war nañ caa war a mën a gën a taxaw ba njàng ma gën a dëgër, gone yi gën ko jox gëdd, gone yi jàpp ne ab matière la comme matière sàngam. Ni ngay defee composition ci matière sàngam ci nga koy defee ci biographie Sëñ Tuubaa bii nii. Looloo jàpp naa lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Ndax mën nañoo xam ñaari tom yi maison d'édition bi fiñ ko moolee, ndax mel na ne mool bi mool la boo xamante ni dëppoo na ak jamono lool.
Waaw, mool bi xam nga Yàlla dafa dogal bi ma tàmbalee di bind, léeg-léeg maison d'édition yi léeg-léeg li nga bëgg duñ la ko defee, wala bu ñu la ko defee dañuy bëgg a jël droit yëpp, nga xam ne yow daanaka téere bi moom doo ci mën a jariñu. Te itam li ñuy bind dañoo bëgg di ci mën a jariñu, bu ko defee di mën a def yeneen, di continuer di mool, di gëstu, di mool, te mool xaalis bari moo koy def. Waaw, léegi nag bi Yàlla dogalee ñu tàmbale di mool, dañ cee tàmbale am gis ay problème, ñu wax ñu jox ñu xalaat nag wut suñ maison d'édition bopp. Ñu créé suñ maison d'édition, jaar ko fañ ko war a jaar ministre de la culture ak fañ ko war a mën a jaar ba am suñ maison d'édition, tudd ko maison d'édition Xidmatul Xadim, nga xam ne mooy logo bii. Waaw, li suñ maison d'édition nga xam ne ñun ñoo koy mool. Ñoo kon suñ maison d'édition moo ko mool, maison d'édition Xidmatul Xadim. Waaw, moo ko mool léegi, waaw.
Même day mel ne bu ñu xooleet bu arab bi.
Waaw.
Ñaareelu édition bi.
Waaw.
Day mel ne kon maison d'édition boobu la muy Xidmatul Xadim.
Moo koy mool, moo koy mool. Waaw, moo koy mool. Moo maison d'édition nag bu ko neexee mën naa wut imprimer di imprimer, waaye mën naa wut ku ko neex wala fu ko neex mu yóbbu fa ñu imprimer ko. Waaw, waaye li ci am solo mooy nga am kayit ba nga xam ne yow say livre moom yaa ko moom. Ku la defal tam da nga koo fay mu defaral rek, waaye yaa moom lépp. Waaw, la Yàlla dogal nag moom maison d'édition moom ñoo ko moom, ñun suñu maison d'édition la. Waaw, ñoo xam nag ku ñu koy defar ak fu ñu koy defaree.
Macha Allah, muy liggéey bu am solo boo xam ne kon moom it day wane ne sëriñ bi moom yemul ci bind ak tasaare njàngaleem sëriñ bi ci bitti rek, waaye boole waale na ca am maison d'édition boo xam ne téere yi muy bind yu ci bëri dana ko ci man di mool, muy gën di tasaaroo, droit d'auteur bi di delluwaat ci moom. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Xam naa kon day mel ne ñu ngi ci mujjantalu jataay bi.
Waaw.
Bu fekkee ne am na ay kàddu yoo bëggoon a dolli rek.
Waaw, am na boo xam ne Am na boo xam ne bëgg naa ñu gën ci waxtaan sax.
dolli ko ci.
Xam nga bi Yàlla dogalee ñu comme ni ñu ko waxee léegi, ñu liggéey ci téere bi ànd ceeg INEAT bañ validé ko. So journal Le Soleil itam génne ko. Ci saas damaa daal dégg kii bi ma ko dugalee ñoo daal di siiwal daal di ne validé nañ Kun Kaati Man. Man dama la ci laaj sa xalaat, dama la ci laaj ba xam yow loo ci xam yow. Waaw, te Kun Kaati Man doon loo xam ne moom ñun ñëpp a ko validé, moom Sëñ Tuubaa da ko validé ba noppi. Man gis naa ne man ni ma ko gisee mooy ab leçon la boo xam ne jàpp naa ne saa yu école ubbee, jàngalekat bu ne war naa mën a tàmbalee classe am njàngaleem. Bu fekkee mën na ko moom firi leen Kun Kaati Man, bu ko mënut mu wut koo xam ne mën leen a firil Kun Kaati Man. Waaye xëy na Kun Kaati Man du ab manuel bu ñuy validé wala yu mel noonu, waaye Sëñ Tuubaa yëpp moo ko validé, murid yëpp validé nañ ko. Jàpp naa ne ku ne bëgg war bëgg koo jàngale. Waaw, loolu tam yow bu fekkee am na leneen loo ci xam man koo gën a leeral. Bu ko defee ñu tëj.
Yaa kay, jërëjëf. Mel na ne loolu ci ay jamono ci ginnaaw sax tasaaroo woon na ci réseaux sociaux yu bëree bëri. Ñu bëri jàpp ne Kun Kaati Man di téere sëriñ bi, di ab dénkaane boom te ni bu tënku la. Wax ne maam Thierno Ibra Faty la ko dénkoon. Xanaa bu matee ay fukki waay ca lay yam. Jëm ci soññ ak ñaax kiy jàng mu gën a fonk xam-xam, ba tax mu man caa àgg fa nga xam ne fa la mbooleem gaañu baax ñi àgg. Amit yum koy moytuloo, yoom da koy gàllankoor. Comme ni nga ko waxee rek, muy téere bu am solo boo xamante ni jàpp naa ne validation bi waruñoo xaar sax Mu jugee ci ministre bi yor wàllum l'éducation. Waaye école yëpp ñoo ko war di jàngale. Bu dee Touba gis naa ne école yu bëree bëri ci état bu primaire dañ ko jàngal gone yi, ñu koy mokkal di ko way wayin woo xamante ni tabaarkàlla. Tey di leen wax tamit maanaa bi lim làmboo. Moom it doon lu am solo loo xamante ni buñ ko dugaloon it dana am solo. Waaye xëy na moom doonul ab téere bu gudd lool. Li ci am solo rek mooy ñu fexe ba mu gën a tasaaroo traduction yi ci langue français, langue anglais, ba ku ko soxla man koo jot. Loolu moom jàpp naa ne lu ci am solo la. Ndax bu tasaaroo woon na mu war a tasaaroo, grève yi am ak ñaxtu yu metti yi ngay dégg ci ñiy jàng ak yu ni mel yu bëree bëri dana wàññi ko. Waaw, ku xam li ci biir lu bëree bëri dana wàññi ko. Waaw, xam naa kon fekkee ne am na loo ci bëgg a dolliwaat rek.
Waaw, kon sëñ Mbacke damay dolli di sant rek, waaye la sant bu baax, waaye sant sëñ Mbacke Mbege rek di ko yóbbante ab sant sëñ Mamadou Touré, di sant mboolem waa Alxadimiya, di sant mboolem ñi ñuy déglu, di gën a woote rek ci woote rek ñëpp ñu gën a jàpp ci liggéey bi nga xam ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, gën cee jàpp ndax dañoo bëgg muy wéy. Ñu luñ génne bu ëllëgee ñu génne beneen. Ñi ci jàppee nag bokk na ci lu mel ne di ko jël di ko jënd di ko may gone yi ak yu mel noonu. Li nga li am na ñuy def loo xam tam, li yenn école def loo xam tam wax dëgg yàlla dimbaliwut ki taalif. Ndax di ko jël au lieu nga jënd téere bi nga def ko ay fascicule di ko jox say élèves, di ko jaay say élèves. Loolu tam dimbaliwut kii ndax te loolu moom xam ñoom bu ñu ko bëggoon a faj mën nañ koo faj. Waaye nag ñëpp duñu suñu njaboot, moo tax dañ leen di woo rek ci njëkk. Waaw, ndax INEAD ñoom dañ moom ñoom ca saasa lañ ma wax ne moom téere bi moom ku ko laal ku ne moom ca kaso bi nga jëm. Waaye rek man moom yéenewuma kenn loolu. Moom yéenewuma kenn loolu, waaye damay woo ñëpp rek bëgg ñu gën a jàpp ci téere yi. Di ko di bàyyi di ko recommandé gone yi ñu di ko jënd, di ko liir, di ko liir, waaye enseignant yi itam di ko jàngale. Bu ko defee la cay jógee danañ ci mën a def yeneen, di mool yeneen, ak itam di gëstu, di génne yeneen, ndax am na yeneen yu bari yoo xam ne fi ne mi ngi suñ bopp. Am na yoo xam ne tàmbal nañ ko mën, am na yoo xam ne daanaka noppi na, yu ñu war a génne. Kon nag maa ngi sàkku ci ñëpp daal ñu gën cee jàpp rek, ñu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la, ñëpp gën cee jàpp, ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa ba xam ba nit ñëpp xam, ba ñëpp mën a xam Sëñ Tuubaa. Tàmbalee ko ci xale yi, tàmbalee ko ci waa Sénégal ba ci bitim réew fépp, ndax lépp fu ne gis ngeen ñu ngi ciy dox ay jéego di ko tasaare. Ba manuel bi ni mu génn nii ci arabe, génne ko ci France, génne ko France sax. Moom itam noonu la mel ci anglais. Moom anglais ñaar yëpp génn nañ ci. Ñaar tome 1 ak tome 2 bi.
Macha Allah.
Waaw, bu italien bi tome 2 bi noppi na ba fi ne mi ngi Amazon. Waaw, moo la guñ ko, waaye mi ngi Amazon. Espagnol fi ne ñu ngi ciy jublu, ñu ngi ciy waxtaan ba koo def. Kon daal yi ñu bëgg a yi ci kanam yi ñu bëgg a def moom bari na lool. Ñu ngi sàkku rek ñëpp jàpp, ñu gën cee jàppale ba lépp mën a àgg niñ ko bëgg, ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yàlla nañu yàlla defal tawfeex, yàlla na yàlla nangu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa te yàlla rek tax. Kon nag jërë leen jëf, saakum laa xeyran.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci tëjte lu am solo li nga wax it doon lu am solo lu mat a bàyyi xel, muy téere beet moom sëriñ Seex bi mu ko bindee ba pare lam ca waroon def lépp def na ko ca. Li ci des nag école yi nga xam ne ñoom ñoo koy jàngale war nañoo war a mën a fexe ba jëmmi téere bi gone yi am ko di ko jënd, am jëmmi téere bi ci boppam. Dana tax it moom mi ko bind am luy dellusiwaat ci moom, mu man caa wéyal ay liggéeyam jëm ci tasaare xam-xam, waaye bañ koo jëfandikoo ci anam goo xamante ni xëy na day delluwaat ci intérêt école bi, mais du dellu ci intérêt auteur bi nga xam ne moo bind, comme ni nga xam ne noonu la ko waxee. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Su ko defee leneen li ci desit mooy ñu xam ne téere la boo xamante ni bu barkeel la, ndax langue yeneen yi nga xam ne tudd na ne ñu ngi ko ci sotti ngir rek bëgg lu gën a yaatu. Ginnaaw bi mu jugee ci arabe dem ci français, jóge na ci français dem ci anglais, jóge na ci anglais tamit dem ci yeneen langue. Yooyu yëpp ñuy ñaan suñu borom sottil ko, ndax téere bii suñu ginnaaw di alqaidu ar-rabbani mu jëm ci Cheikh Ahmad Bamba ak ni mu nekkee njiit ci wàllu diine. Téere la bu am solo boo xam te ni jàpp naa ne bokk na ci téere yi nga xam ne traduction yëm am, jàpp ma ne am na benn téere buñ bind ci histoire sëriñ bi bu yàgg wala jamono ji ñu toll boo xam te ni am na ko. Kon loolu day wane yitte ji nga xam ne jox na ko xam-xam moom Sëriñ Seex, te yemu ci, mi ngi génn di def ay tournée Te lépp rek jubluwaay mooy gën a tasaare téere yi, gën a tasaare njàngaleem sëriñ bi, gën a xamle kan mooy Sëriñ Touba. Kon dañuy ñaan.
Bëgg nañ tam borom école yi yëpp, ministre de l'éducation, ñu yor état bi ñëpp, kon gën a jël téere bi nag, ginnaaw validé nañ ko nag, dugal ko ci njàngale
mi. Waaw, ba tey it sëñ bi mi ngi wax ne bëgg na ministre bi nga xam ne moo yor wàllum éducation ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor école yi, comme que validation bi am na ba pare nag, ñu jël ko nag dugal ko ci école yi di ko jàngale. Ndax jàpp naa ne suñ ko defee, buñ demee fi ak 5 at ci kanam tuuti rek, résultat bi dana tàmbalee feeñ. Dana feeñ ci jikkoy gone yi, dana feeñ ci seen comportement, dana feeñ tamit ci anam yu bëree bëree bëri. Ndax gone yi moom ñu ci bëri boo dee càmbar seeni mbir da nga yëg ne mar nañ sëriñ bi, maanaam bëgg nañoo xam sëriñ bi. Te mar googu ñu ko mar nag, li ko waraloon mooy vide bi amoon, maanaam daanaka liñ daan jàngale ci Sëriñ Tuubaa bëriwutoon. Man mii di wax ak yéen, man jàng naa ba am bac, te histoire sëñ bi bi ma koy jàng CM2 laa ko jàngee. Te la ma ca jàng CM2 matut aw xët, tuuti la, lu gàtt gàtt la, lu am daanaka du dara. Ba ni ma amee baccalauréat, loolu képp lañ la jàngal Sëriñ Tuubaa, mooy bu ñu lay jàngal li ñu tuddee al muqaawama al musallaxa ak al muqaawama gayru musallaxa, maanaam ñi doon xeex ci arme ak ñi am dañ doon xeex ci pacifique. Bu dee ci arme, ñoom Lat Joor, ñoom Alaaji Omar Fuuti Taal, da ngay gis ne sax ñooña ca la ñu gën a guddal, maanaam lañ lay jox ca ñooña, suñ ñëwee ci maam Alaaji Malik ak Sëñ Tuubaa, lañ la ca jox tollut noona. Loolu nag nga jàng ba am baccalauréat te yow loolu képp képp lañ la jàngal Sëñ Tuubaa ci biir dëkk bi di Touba, waxuma laa ku génn Touba. Léegi yow la Yàlla dimbalewut, sëñ bi doo ci xam dara. Leneen loo ci xam lu ne rek say effort ak say gëstu bopp nga def ba xam ko. Léegi nag gone yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw mujj ñu am nañ sens boo xamante ni ñun amuñu ko. Ndax wax dëgg Yàlla, lii ñu leen andil moom, jàpp naa ne ñun jamono ya ñuy jàng buñ ko amoon dana wuute ak jamono ji ñu toll. Kon gone yi nañ xam li ñu am, gën koo fonk, xam ne kat ñun Sëñ Tuubaa lañ am, te Sëñ Tuubaa mi ñu am it liñ soxla lépp suñu borom def na ko ci moom. Luñ bëgg ci xam-xam mën nañ koo jëlee ci biir ay téereem, luñ bëgg ci àdduna mën nañ koo jëlee ci biir aw doxinam. Te jàpp naa ne téere bii ku ko jàng, càmbar ko, seetantal ko, da nga ci jëlee bind yu bëree bëree bëri. Te nag xëy na jàngalekat yet buñ ko jàngalee ba pare, leçon buñ jàngalee lu mu gàtt gàtt war nañ caa war a mën a génnee benn bind boo xamante ni gone gi dana ko yóbbaale, dana taxit leçon bi gën a am jeexintal ci moom. Kon daal ñi ngi ñaax ñu gën koo fonk, gën ko jox gëdda, gën koo bàyyi xel. Buñ ko defee rek danañu jariñ te dana am lum soppiwaat ci ndaw ñi, incha allahu taala. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, dëgg Yàlla gis nañ sa taxawaay ci xam-xam, di ñaan rek suñ borom gën laa sàmm, gën laa aar, gën laa dëgëral ba naa li nga am yépp nga eggale ko. Wax dëgg Yàlla jàpp naa ne sëñ Muntaxa woote bi mu woote ci xam-xam, bokk nga ci ñi nga xam ne yaa ngi koy jëmmal ci anam yépp, ci anam bind, ci anamuk tasaare. Yaa ngi ciy def effort yoo xam te ni néew na jamono ji ku ko ciy def. Te nañ ko waxee woon rek ci jataayu njëkk ya, xëy na kilifa diine li ko war lépp bëri na. Am na nu ne da nga xat, daanaka doo am jotuk sax toog di xalaat di bind, ndax bind dafa metti, lim laaj ci waxtu, lim laaj ci weet, yooyu yëpp bu ko kilifa nangoo jël rek di ko def, moom xam na la ca ne ak lam mën a jur ginnaaw ba. Di sant waa Alxadimiya, di ko teg ci loxoy sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitul seen bii di Alxadimiya, ak sëriñ Mbacke Mbegere mii nga xam ne moo koy jël di ko tasaare ba ñëpp man cee jariñoo. Di sant tamit sëñ Moussa ci teewaay bi, di ñaan Yàlla nangu lépp te barkeel ko te dajale ñu ci ak ngërëmal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Kon daal lii mooy jataay bi ñu leen andiloon. Xam naa dañuy jox sëñ bi rek mu ñaan, kon ñu daal di yeewu ko ba beneen yoon incha allahu taala.